Mbokk yi, di leen nuyu bu baax a baax, am ren mbégte ci ni ngeen di àndeek ñun saa su nekk. Mbir mu doy waar nag daal di xew ci diwaanu Thiès kaay, mbir moo xamante ni rek ba tey ñu ngi koy waxtaanee. Mu nekk itam daal nag lu nga xamante ni sax dafa rax naqar, ndax ab benn xale bu góor boo xamante ni mi ngi wuyoo ci turu YD. YD nag daanaka ñàkk na bakkanam jamono bi may wax ak yéen, toll ci lépp 30 at, waaye tamit nag bàyyi ci ginnaaw ay doom. Moom nag dañ koo dóor ba mu faatu ci li xibaar yi wax. Ndaxte bu ñëwaatee daal ci xibaar yi, xam nga yenn saay Thiès dañ fay nemmeeku ay seen yoo xamante ni seen yu doy waar la, ci ay nit yoo xam ni dañuy yéeg moto di këf ay yëfu jàmbur. Ñoom nag yenn saay liñ leen gënoon xamee rek moo di këf ay téléphone, këf ay perruque, wala itam sax nag leneen lu nga xamante ni daal buñ ko gisee ci yow nag yéeg ci kaw moto, buñ ko mënee këf dañ koy këf. Waaye nag ci altine bii ñu weesu nag, ab jéye ju mel noonu daal di xew foofee ne ca quartier R100. R100 nag nekk ci commune bu Thiès Est, nga xamante ni sax wetu marché xël ga fa la mbir mi daal di amee. Ndax li xibaar yi xamle, dafa am benn xale bu jigéen boo xamante ni dafa taxawoon ci kaw tali bi. Moom daal jékki-jékki rek ñu këf téléphone am, mu yuuxu ne ña nga xamante ni ñoo nekkoon ci alentour yooyu: ñeekat këf lañ sama téléphone. Ci noonu nag am ñu commencé dàq ji moto bi. Ñu ne nag bi ñu itam nag dàq ji moto bi daal, am kenn ko xam ne rëcc na ci ñoom ñaar ñu jàpp ni rek ñoo këf téléphone boobee ne. Waaye nag comme que itam kenn ki rëcc na, waaye jàpp nañ ko moom mi nga xamante ni nag moom moo di YD, ndax moom ab agresseur la, peut-être dañ ko njort tax daal instant boobu ñu jàpp ko, jàpp ni daal moom kon ci def ko du ñaawte fi la bokk. Ci noonu nag li xibaar yi xamle moo di ñu dóor ko. Waaw, ñu dóor ko, maanaam daal bañ koy yàkkal xewar. Am na sax ñu ne ci dóor boobu nga xamante ni daal dóor nañ ko ko, ci la daaree daal di ñàkk bakkanam ci saasi. Loolu nag la yenn ci ay xibaar daal di itam xamle. Loolu nag mbokk yi andi ceew askan wi yëpp màbbeeku daal di génn. Am sax ñu naan kenn waru ko woon dóor, dañ ko waroon yóbbu itam nag ci yoon, ndax xam nga yenn saay nag yu mel ni moom bu amee, bu dee téléphone portable donc da sàcc, yarul nit, deful dara, kon dañ ko waroon itam nag yóbbu police rek. Bu ko defee police def liggéeyam, ndax bëriwaana ay xale yuñ ciy jàpp ci kaay yi nii dañ leen di yóbbu ci yoon. Mbokk yi nag xibaar boobu dem ba daal di àgg ci ay mbokkam, ndax nee naa leen sànq moom nee nañu mi ngi dëkk ci itam maanaam foofee ne wetu marché xël ga fa la daal di dëkk. Waaye neen daal bi ko ay mbokkam yégee, am nañu lool lu nga xamante ni moo leen bett. Li leen jaaxal ñoom mbokk xale bu góor bi moo di kat seen doom jóg di YD xamee wuñ ko sax def ay ñaawteef, maanaam lu jiitu tox bi gën a ndaw xamee wuñ ko ko. Waaye tamit itam nag xamee wuñ ko sax la nga xamante ni moom moo di ay itam ànd ak ay nit yu bon. Ñoom nag liñ leen itam xamale daal moo di rek dafa am ku mu àndaloon, kooku moo këf téléphone jàmbur daal di daw. Waaye nag itam nag bi ñu daanoo ci la nga xamante ni moom moo di moto bi, moom YD ci lañ ko daal di itam encercler, yor ay yat. Am na sax ñu ne itam nag jot nañ ko dóor daal benn objet boo xamante ni sax loolu tey jii moom moo provoqué lii di faatoom. Ñoom nag ba tey jii mbir mi daf leen féetee kaw, ndax koo xamante ni nee nañu bu génnee liggéeyi maanaam ñëwaat na bàyyi ci ginnaawam benn soxna, waaye tamit ñetti doom yoo xamante ni daal jamono bii bàyyi na leen ci ginnaawam. Ñoom nag donte sax itam jamono bii nanguguñ cee àddu daal, waaye lii rek lañu itam xuusandi ci portrait ka nga xamante ni moo di YD, di xale bu góor bii nga xamante ni dañ ko daal di itam nag faat mbokk yi. Te neen daal ci dóor yooyu nga xamante ni ci lañ ko dóor, moom moo ko daal di yóbbu. Léegi itam nag mbokk yi, bi loolu amee, xam nga yoon itam daf ciy jot, yoon daf ci itam nag dugal loxoom ibbi ab l'enquête. Moo tax nag jël nañu ab néewam yóbbu ko foofee ne ca diwaanu Ndakaaru Njaay ngir sax ñu amal ci ab autopsie. Waaw, ñu amal ci ab autopsie ngir ñu mën a xam bu baax a baax cause yi nga xamante ni moom moo di maanaam cause décès, maanaam daal moom lan moo ko faat, pour rek ñu mën koo xam. Waaw, ndax itam daal ñoom dañoo itam rek bañ a itam focaliser rek ci cause agression boobee ne ñoom nag dañoo bëgg rek ñu def enquête ngir ñu wax leen carrément ñoom njabootu wala mbokk ka nga xamante ni moo di YD, ñu wax leen carrément YD mi ci ban maanaam cause lañ ko daal di faatee, ndax amul woon mbirum règle de maanaam mbirum règlement de compte bi ci laxasu.
Waaye daal ñoom seen xel mënta nangu ni kat seen doom ji nga xamante ni am na njabootam di daw di liggéeyi ak a wàcc bàyyi ci ginnaawam ñetti doom ak soxna, ñoom mënuñoo gëm ni kat kookee daal ci mbirum agression la nekkoon. Ndax itam nag yenn ci ay témoignages anonyme yu nga xamante ni daal am nañ ko ci koñ bi, ñoom ñëpp rek liñ jàpp rek moo di amaana sax mën na yab koo xamante ni da doon këf téléphone, maanaam kooku këf ko daw, ñu jàpp ni ñoom ñaar ñoo ànd fekk moom takkeewu ci. Waaye daal comme que nag mbir mi instant bi mbokk yi mi ngi ci loxo yoon, duñ ci xuusandigum, dañuy xaaret la nga xamante ni moom moo di autopsie bi daal di génn. Bu ko defee dinañu xam dëgg-dëgg ci ban anam lañ ko daal di itam nag faatee. Waaye daal mbir mi mbokk yi fàttaliku li daal mu ngi xewee foofee ne ca quartier R100 ca marché xël ga. Xam nga ci période tabaski bi ñu bëree bëri dañuy taxaw ci kaw tali bi di xaar ay moto, wala taxaw ci kaw tali bi di xaar oto, di wuyuwaal téléphone ak activités yi nga xam te ne daal dañ koy nemmeeku. Ci instant yooyu nag la mbir mi daal di am. Waaye daal kees daal donte nag lii moo fi daal di am, waaye ñu bëri itam nag neen daal nag mbirum maanaam vol à l'arraché dafa daal di bëri fii, maanaam ci ay ndaw yoo xamante ni kat dañuy këf ay téléphone jàmbur yéeg ci kaw Jakarta dem seen yoon. Léegi nag enquête bi moom mooy fësal ba xam moom li ñu wax ci itam nag anonymat loolu moo daal di am, ba itam tamit dinañ mën a xam ñan ñoo ko def loolu. Xam nga nag itam li gën a garaaw mbokk yi moo di mbir mi bi muy am du benn nit moo ko dóor, du ñaari nit moo ko dóor, waaye neen daal nag ab mbooloo moo ko songu, maanaam ñii di dóor fii, ñii di xàcc fii, ñii di itam nag gaañ fii, loolu nag moo ko waral. Léegi nag yoon mooy defaat liggéeyam, defaat ay enquête am pour xam moom ban instant la mbir mi am, bi muy am itam nag ñoo ko fekkee, pour itam nag ñu mën ci ibbi ab l'enquête, mën a xam itam nag bu baax a baax kan moo def jëf ñaaw ji nii wala ñoo ko def, ndax dina yomb ñu xàmmee leen. Nañu fàttaliku la nga xamante ni moo xewoon Thiès ci mois d'août 2024 ci benn xale bu góor boo xamante ni kat moom itam lu mel noonu la doon def, ba ñu jàppoon ko faat ko ci anam bu ñaaw. Enquête boobu ba tey itam rek mbokk yi daanaka rek mbirum mbooloo mu génnoon la, ba tey rek mënaguñoo ràññee ña nga xamante ni ñoom ñoo def lu ni mel. Waaye daal mbokk yi ak lu mën ci am daal mbir mi jamono bi ñu ngi xaarandi rek ngir xam dëgg-dëgg daal lan moo làkku ci ginnaaw, ndax dañoo juum jaawale ko ak agresseur daal di koy faat, ndax itam nag biñ koy faat leer na leen ni que moom agresseur la, wala itam nag lan moo tax jëluñu ko yóbbu ko ci yoon comme yenn saay mbir yi ni muy faral di demee. Ndax nag yaakaar nañu yoon loolu muy liggéeyam, bu dee am na koo xamante ni taxaw na itam nag nekkul ci yoon ñu jël ko daal di koy jébbal takk der yi, ñoom itam ñu yóbbu ko buñ ko war a yóbbu, buñ koy àtte àtte ko pour ñu xam kii kat liñ koy toppee moo ko defam déet, ak itam sax lan la gis suñu sàrt réew wax. Waaye daal jàpp leen rek mbir mi lenn moo ko waral: ab xale bu jigéen bu taxawoon ci kaw tali yor téléphone am di wuyu, moom YD mi nga xamante ni moo faatu ak beneen xale bu góor boo xamante ni kat ñoo àndoon ci moto bi. Nee nañu xale bu góor boobu moo ko foon moto bi, ñu dàq ji leen ñu daanu, xale bu góor bi daal di daw, waaye moom nag rëccul, ñu jàpp ko. Jàpp boobu nag ñu ko jàpp am na sax ñu ne nee na xamul xale bu góor bi, mais ñoom instant boobu dégluwuñ ko ndax dañ ko dóor ba mbokk yi bakkanam daal na ciy rot. Li ci itam nag suivre rek moo di ñu xaar mbirum autopsie bi, ndax instant bi néewam yóbbu nañ ko ca Ndakaaru Njaay ngir mën a xam bu baax a baax moom mii nii ana itam nag lan moo ko daal di faat, ndax dóor yooyu ñu wax moom moo nekk lu nga xamante ni lu exact la, ndax dóor yooyu ñu ko dóor moo tax tey jii mu faatu, wala dafa am leneen lu laxas ci biir mbokk yi ba faatum daal di am. Loolu lépp mbokk yi ñu ngi ciy xaarandi bu résultat autopsie yi génnee ngir itam nag ñu mën a toppaat la nga xamante ni moom moo di trace yooyee mbokk yi. Kon daal lii moo daal di xew ci diwaanu Thiès kaay, mbir maa ngi xew ci fàttali bisub altine ca foofee ne ñu naan quartier R100 ca marché bu ñu naan marché xëlga. Marché xëlga googu nag mbokk yi foofu la lépp daal di xewee. Kon daal lu ci beesaat incha allah dinañ ci xam dara bu résultat yi génnee, waaye itam nag bu dee am na rek ñu ngi ci teg loxo mbokk yi, loolu lépp dina ci ñëwaat ak yéen. Donte nag daal ay mbokkam nanguguñu wax ci mbir mi moom mi nga xamante ni la ñu faat, li ñuy wax rek moo di daal seen doom xamuñu ko ci tox, xamuñu ko ci naan, xamuñu ko itam nag ci ànd ak ay àndandoo yu bon. Moo tax ñoom biñ leen waxee seen doom faatu na, dañ koo njort ni kat dafa doon jël yëfu jàmbur. Ñoom itam loolu nekk na benn surprise bu garaaw ci seen bopp mbokk yi. Kon nag mu ngi noonu, fii la xibaar yi toll. YD faatu na ndax dañ ko dóor ba mu faatu.
Dinañ ko àndaat ak yéen mbokk yi, andi leen suite bi. Jërë ngeen jëf ci ànd.